وديني ثم لي والولاد ومسكني لك وديعة الأباد.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk jullit yi, mbokk taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen ziar. Waaye ku gis jotaayub tey bi xam ne bisub Sëriñ Bamba bi moo ko waral. Di ci bisu màggal gi, di sant bu baax Sëriñ Touba Xaadimu Rasuul Sëriñ Muntaxa Mbàkke, di ko ñaanal sunu borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Waaye di nuyu ki nga xamante ni moom lañ teew ci penc mi, muy Sëriñ Bassirou Sarr, jaamu Sëriñ Touba, di ko ñaanal bu baax a baax. Waaye di ñaanal ñi nga xamante ni ñoom lañ feggool, ku ci mel ne sëñ Jabel ak Sëriñ Pambay, waaye Baye Sëriñ Sarr it mi ngi sunu wet di sunu sëriñ. Kon bu ko defee dañuy jox mbokk yi rek ñu nuyoo ba noppi, ñu doog a wéyale programme bi. Sëñ Jabel, ñu ngi lay ziar bu baax.
Yàlla Yàlla nangu ziar. Ñu ngi delloo ziar baax a baax a baax, di rafetlu teewaay gi ñu teew fii ci plateau bu mag bi nga xamante ni spécial màggalu Serigne Bamba la. Ñu neew fii nag ci ëtt bi nga xamante ni wax nga ko sànq, muy ëttub Serigne Bassirou Sarr, jaamu Sëñ Tuubaa. Ñu ziaraat baax mbokk téléspectateurs yi seetaan yëpp Bass Média, ñu leen ziar baax a baax.
Jërëjëf mbokk yi, Yàlla na Yàlla nangu ziar, barki Serigne Saliou. Kon Baye Serigne, ñu ngi lay nuyu bu baax te di la ziar.
Waaw, sunu jëwriñ, ñu ngi lay delloo nuyoo bi, di la dollee ziar bi, di siyaare it ñi nga bokkal plateau bi ñëpp, di leen jaajëfal bu baax a baax ci teewaay bi.
Jërëjëf. Ba tey mbokk mi Serigne Pambay, nga nuyoo.
Waaw, sëñ Baye Serigne, ñoo ngi ziar bu baax a baax, di ziar mbokki taalibe bi nga xamante ni moom lañ bokkal plateau bi, di ñaan rek lépp lu ñu fi waxtaane rek suñu borom may ñu nopp yu dégg ci barke borom Tuubaa. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, ñoo ko déggandoo. Kon dañuy dugg rek ci li nga xamante ni moo ñu teewal fii tey, muy bisub Serigne Touba bi nga xamante ni mooy màggal gi. Kon Serigne Pape, dañ lay bàyyi rek nga nuyu mbokk yi ci xaside yi nga xamante ni moo war a ubbi jotaay bi.
Barke borom Tuubaa.
جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك مولاك. جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك مولاك. جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك مولاك. جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك مولاك. جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك مولاك. جزاك يا خلو إبراهيم مولاك خير الجزاء ومنى دارك مولاك. فاعلم بأنك عندي سوردا أبدا وسكرهك في دنيا وأخراك. فاعلم بأنك عندي سوردا أبدا وسكرهك في دنيا وأخراك. فدوم على سخي والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مزاياك. فدوم على سخي والإخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مزاياك. فدوم على سرخي والإخلاص إخلاص مجتهدا في السر والجهر كي تنمو مزاياك.
Ak sa Sëriñ Pambay, jazaaka bi am na solo. Faddum ala siqi ixlaasi mujtahidan fi sirri wa jahri kay tanu mazayaaka. Ndeysaan, yàlla na la barkeb Sëriñ Basiru Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa taxaw. Am na solo lool. Waaye ba tey it dañuy wéyal liggéey bi rek. Bu ko defee dañuy jàkkaaroog sëñ Jabel, ndax xam naa ne tey moom képp koo xamante ne bëgg naa dégg wala bëgg naa xam dëgg dëgg Sëriñ Basiru Sarr, na nga déglu Sëriñ Jabel. Kon sëñ Jabel, li ñu lay njëkk a laaj rek mooy kan mooy sëñ Basiru Sarr?
Waaw, ñiy jégaluwaat baax baax. Jërëjëf Pambay, kàddu yi neex na, jasaaka ji neex na, am na solo lool, ndax njunjum Lansar la, bàkkub Lansar la, ndax Serigne Touba moo xool Cheikh Ibra Sarr ba mu neex ko, wax ko bayit yooyu, te bayit yooyu ci lay ndamu, ci lay tiitaru. Moo tax da daan dama dégg naa ci mag ñi ñu ni Serigne Bassirou Sarr a ko daan wax, mu ne ko amul xarit bu sant Sarr, demal nga wuti ko, ndax sa Lansar sóori daan abadan gi moom fexe ko boo ci bokkee boo ci bokkul, waaye boo bokk boo amee xarit bu sant Sarr da lay yóbbaale ci sóori lan abadan gi. Te lii nga def tey jii ci ñu def ko 100% màggal, amee ko ci kër Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba, muy nuyu de la passage Serigne Saliou Sarr Jasaaka. Léegi maa ngi koy wax ni ko ku ne am na dàkkantal, ku ne am na tur, waaye nag boo nee Serigne Saliou Sarr ni Jasaaka, te Serigne Saliou yi bari na ñu, sa xel du dem ci kenn ku sa jëmm ju tedd jooju, muy nit ku baax di nit ku yiw. Ñu koy ñaanal baax Sarr Ndiaga, suñu borom guddal fanam te wéral ko. Jaamu Serigne Touba nag neex neex naa xam, neexut a xam, muy doomi soxna Seynabu Jóob ja, ndax soxna Seynabu Jóob a ko jur, soxna Seynabu Jóob Ibra Aaya ko jur, Ibra Aaya Anta Biti, ndax Serigne Touba moo tegtaloon maam Serigne Sarr, maam Serigne Sarr soxna Seynabou Diop, te soxna Seynabou Diop benn rek la fi am, benn, muy Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Serigne Bassirou Sarr doonoon nit koo xamante ni nit la koo xamante ni ku amoon pas-pas la ci kër maamam, ku amoon bëgg-bëgg la ci kër maamam, ku amoon leer waay la ci kër Serigne kër maam Serigne Sarr, ci kër maam Cheikh Ibrahima Sarr. Tax boo nee Serigne Bassirou Sarr, amoo loo ci teg lu dul jaamu borom Touba. Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba da ngay teg. Léegi lan moo waral kàddu jaamu Serigne Touba? Ndax du doomi nijaay, du doomu, du lenn, waaye boo nee Bassirou rek nag da nga naan jaamu borom Touba. Liggéeyam ak pas-pasam moo tax ñu naan Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba. Pas-pas boobu nag di dox di dox di dox ba tey jii la tàmbalee ci Serigne Modou Moustapha Mbacké ba Cheikh Ahmadou Mourtada mi caatub Sëñ Bamba ak soxna May Kab, soxna May Mbacké, lépp koo ci waxtaane ñuy waxtaane melom Serigne Bassirou Sarr, lettre ngërëm bàyyi ko ci seen kër, tàbbi ci kër jaamu borom Touba. Ba bàkk yi ñu ne Touba Lansar, Serigne Abdou Lahad Marema Jaxate moo ko joxoon. Booba Sëñ Abdou Lahad mooy Sëñ Bamba, jox ko junniy pàkk ak lu teg, ni ko Bassirou, maag yow bu Sëñ Touba teewee, sëñ Cheikh Ibra Sarr teew, nga teew, ma teew, danaa seere sama kanam, danaa seere ci kanam Sëñ Touba ni murid saadix nga woon. Waaw, léegi nag nun nu bokk fa. Xam nga boo nee sëru Mati Jabel Jóob mi ci guy texe, ni maam Malick mi ci barke bi, maam Malick Sarr liggéeyam bu mag ba ak liggéey ba na mu dajaloo ba dajaloo tey de dellusiwaat ci kër Cheikh Ibra Sarr. Waaye Serigne Bassirou Sarr jaamu Sëñ Touba, gaa yëpp baax nañ, waaye dalin koor gi mooy jaamu Sëñ Touba. Indiwaat na kër baayam, leeralaat kër baayam ba mu leer naññ. Te fi mu toll nii boo nee jasaaga rek sa xel du dem ci kenn ku dul jaamu Sëñ Touba. Xoolal ni mu def ay nu raxmati, leeralaat ay nu raxmati, defaraat ndox mi ba ndox mi méngoog ndoxum zam-zam ma ca Makka. Te kat doomi Seex, doomi maam Sëñ Sarr la, sëtub Cheikh Ibra Sarr la. Ñun amuñu bëgg nu ku du Serigne Bassirou Sarr jaamu Sëñ Touba. Moo tax boo nee kuy Serigne Bassirou Sarr ak nekkam, dafa tàmbali sëñ Modou Moussa. Sëñ Modou Moussa ni ko jërëjëf. Mu ñëw ci sëñ Fallou, sëñ Fallou ni ko jërëjëf. Mu dem Cheikh Abdoulaye Marema Jaxate, mu ni ko jërëjëf. Mu dem Serigne Saliou Mbacke, sëñ Saliou ni ko jërëjëf. Doomi Serigne Touba yëpp. Mu dem sëñ Moutala, sëñ Moutala danaan seere ci jaamu Sëñ Touba. Am na yor yor gu sëñ Saliou ni ku gis sëñ Bassirou Sarr sa yaram araama la sawara. Yor yoru màggal googu ku ci fàttaliku mag mag pencum Lansar fees da. Lu waral loolu? Ndax sëñ Saliou da daan wax yu njëkk yaa tax ma gëm yu mujj ya. Bassirou lu mu wax dëgg la. Waaw, dana wax ndawi Basiiru yi day juwante rek, waaye saa bu yegg see lu ne ci kër gi su ma ko jógee mun bul fàtte Basiiru. Te nee na ba mu naan ko da nga doon Sëriñ Tuuba, ba da nga doon sëñ Bamba, booba ma ngi ko fekk ca Mbuur la ko fekk. Sëñ bi Saliou Mbacke yorob 505. Sëriñ Bassirou Sarr doomi soxna Seynab Diop jooju nga xamante ni soxna Seynab Diop Ibrahima ko Ibrahima Anta Biti sëru Mati Jabel Diop mi ci koy te xam Maam Malick mi ci barke bi, doon nit koo xamante ni tey jii boo ko dee waxtaane xool ak yiw ga ak leer ga, borom mëlis bu oyof ba ki daan toog fii, boo ko nee jàkk sa xel xemmeñ nga góor yàlla yi baaxee, boo ko nee jàkk sa xel dellusiwaat ci maam Serigne, boo ko nee jàkk sa xel dellusiwaat Cheikh Ibra Sarr moom jaamu Sëñ Tuubaa. Jaam nag Du ko jug doon ko, waaye sama turu jaam wii sàkkul naa ci ngërëm ku ne. Moom Serigne Bassirou Sarr mu ne sama turu jaam wii sàkkul naa ci ngërëm ku ne, ndax ci laay defee, ci laay falee, ci laay follee. Mu ni ku mu sa fekk Lansar rusuma faj sa aajo. Tey fii Serigne Moustapha Sarr toog, ñu koy nuyu bu baax a baax, sunu borom yàggal ko te wéral ko. Fa la baayam daan toog daan faj aajo jaam ñi. Tey bi ñu koy wax yaa ngi taxaw, fa la baayam daan toog daan faj aajo jaam ñi. Moo tax tey bu ñu taxawee ci pencu ëttub Serigne Saliou Sarr Jasaaka, tiim ma ba sangam bu tedd mi mu tiim ñu nii, kon ñun ñu ngi ci sóori dan abadan.
Waaw, ñuy fàttali mbokk yi rek, ñu ngi fii ci ëttub Lansar ci bisum màggal gu tedd gi. Sëñ Jabel, sëñ Jabel, waxtaan wi dana doy waar de, dana doy waar lool, ndax damay ragal daanu. Sëriñ Jabel, danga may may rek ma ñëw ci sëriñ bi. Sëriñ bi moom xam naa ne damay dugg ak moom rek ci li nga xamante ni lan moo ñu indi fii muy bisum màggal. Te sëriñ bi dañoo bëgg rek nga fàttali mbokki taalibe yi lan moo waral màggal gi.
Macha Allah, sëriñ Mor, ci laaj bu am solo boobu. Ñu ngi nuyuwaat bu baax Jabel, di rafetlu kàddoom yi wax ci Cheikh Bassirou Sarr jaamu Sëriñ Touba. Màggal gi moom buñ dee wax li ko waral, maanaam mën nañu koo jàppee muy ak cant. Waaw, ndax ki waral màggal gi dafa liggéeyali woon sunu borom, ndax dafa wax ne wajaxtu kulliya bi hamdin wa sukur ila waliyil muminina wa sukur. Moom ak dundam lépp da ko defoon muy cant suñ sant sunu borom. Ku ne xam ne dafa tegoo woon ay nattu yu tiis ngir xettali jaam ñi. Moo waral màggal gi ñu koy defee nii, di ci bernde, di ci sant Serigne Touba. Waaw, ndaxte sëñ bi dafa tukki woon liggéeyali sunu borom ngir xettali jaam ñi. Ndax ku ne xam ne sunu borom bi mu bindee kaw suuf si ba léegi dañu di yónni ay yenente ñuy ñëw di xettali mbindeef yi. Ndax sunu borom moo bind nit ci ak insaane ya, mu nekk koo xam ne dafa fàtte cosaanam la ko sunu borom bindee woon. Ndax Yàlla dafa bind doomu aadama ngir jëmmam, ngir mu di ko jaamu. Ci biir jaamu googu it mu yabal ay yenente mu leen di wan yoon wi ñuy toppee sunu boroom. Suñ Tuubaa nag bokk ci yenente yooyu. Amul darajay rusul, waaye kawe na rusul, ndax dañuy wax ne anbiya mooy koo xam ne solos na ko nubbuwa, waaye nekkul mursal, newuñ ko demal ci xeet sàngam nga woo leen ci diine. Anbiya bu ñëwee ci kaw suuf lenn la mën a doon, mooy mu jaddit, maanaam day fekk ab yenente woote diine mu yow yeesalal ko diine ji. Kon Sëñ Tuubaa du yenente, waaye kawe na ab yenente, ndax mu jaddit la. Mooy koo xam ne day fekk yenente bi sunu borom yónni ci aw xeet mu indi diine, la nga xam ne moo des ginnaawam mu mottali leen seen diine. Kon moom nattu bi yenente la ko sunu borom di teg, moo waral tukkib géej gi, muy yoon wu tiis loolu nag te metti, waaye lépp rek ngir bëggoon lii la, mooy sunu mbégte tey jii. Ndax ku gis ni jotaay bi demee xam ne murid yi ñu ngi sant Sëñ Tuubaa bu baax. Waaw, ndax bi ñu xëyee ci li jiitu ci cant gi mooy jàng nañ alxuraan, jàng xasida, def ay bernde, murid yi saafonte, ku nekk ka nga gëj a gis nga gisee ak moom, saafonte ak moom, ngeen dollante dollente. Kon màggal gi ak cant rek moo ko waral. Kon ñu ngi ciy sant Serigne Touba mi ñu ko liggéeyal bu baax a baax a baax. Ndax cant day ñaari xeet, dafa am ak cant alhamdu, maanaam fi wacc durri, ak alhamdu fi wacc raqaay. Ñeneen ñi jiitu woon Serigne Touba te woote ak cant, ku ci mel ne Cheikh Ahmadul Badawi, moom bis bi muy cantee sunu boroom bisu mbégte la woon ci moom. Kasaak Seydina Ibrahima ngi nga xam ne moom la ñuy, moo tax ñuy def bisub tabaski, ak cantam ci sunu boroom bisub maanaam mbégte la woon. Ndax ba suñu boroom digalee mu rendi doomam ja Ismaahil, tiisoon na mu ci moom lool, waaye ba mu ko tëree ba war a def ndigalal sunu boroom, sunu boroom dafa yebal Seydina Jibril mu indi am xaaf mu wattale ko Ismaahil. Bi mu ko wattalee ba mu rendi ko ba noppi ba xool gis na moom rendiwul Ismaahil, am xar la rend, ci leen alhamdulillah. Kon moom ci ak yolomal la cante Yàlla sunu borom. Waaye sunu mii nag moom ci ak tartar la sante sunu borom, moo tax ak cantam wuuteeg yeneen cant yi, mu gën leen a kawe ak cant. Ndax moom suur bañ ko commande kiyee porte plainte woo ko jeewal,
Mu war a dem ci tukki bi liggéey, moom ci la daal di sant suñ borom, ndax xam na ne la mu doon wut daal di na koy am. Ndax def na bi ma tukkeegut ci géej gi damaa meloon na am sàq mu defut dara, mbindeef yëpp nag yaakaar ci man ab añ ci sàq moom, te sàq ma defut dara. Kon bu dutoonu tukki géej bi, tukki géej gi ñun dunu añ. Kon moo tax màggal gi daal lépp ak cant la. Tuub bu baax kàddu yi nag.
Jërëjëf sëriñ bi, màggal gi lépp ak cant la, ndax li muy wax ci Mawaahibu rek doy na sëkk. Yaa ahlal bahri, yaa ahlal bahri, xujjoori bahri bahri shaqaay. Ndax màggal gi bu ñu fàttalikoo àllaaxira sax dañuy màggal si, ndax moo ko wax, màggal gi woo naa géej gi woo jéeri ji. Kon màggal gi moom ak cant la, comme ni nga ko waxee rek. Waaye ba tey rek maa ngi fegoog sama mbokk, sama xarit, sama sëriñ, sëñ Jabel, waaye sama jànkat bi fàttewuñ ko, sëñ Pambay. Sëñ Pambay, xam naa ba kanamee rek da ngay ñëwaat. Waaye ba tey sëñ Jabel, gis nañ ginaar yi nga xamante ni sëñ Bassirou Sarr da ko daan def di ko jox soxna May. Ndax ginaar yooyu mën nga ñu cee indil ab fàttalik?
Waaw, mën nañ cee indi ak fàttaliku goo xamante ni gu yam lay doon, ndax Serigne Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa, li sabab muy joxe fay ginaar yi nga xamante ni Serigne Fallou soxna May toggoon ñaari ginaar guddi gi Laylatul Xadr, yóbbul ko Serigne Fallou Mbacké. Serigne Fallou amoon yéene lool ku fay ginaar yi, waaye mujjut mujjooju jamono ginnaaw bi Serigne Fallou dem. Waaye bi Serigne Abdou Lahad Mbacké ñëwee di doomi Sëñ Bamba, doon Sëñ Tuubaa, ci la ñëw ci Serigne Bassirou Sarr ni ko dama lay wutal ab jigéen boo xamante damaa bëgg nga féetewoo ak moom, te ñaari ginaar yi sëñ Fallou ci yoom toggoon jox ko sëñ soxna May, mi toggoon jox sëñ Fallou, damaa bëgg nga fay ko. Serigne Bassirou Sarr ni ko waaw. Mu dem ci soxna May ni ko dama laa bëgg wutal càmmiñ loo xamante ni càmmiñ lu mat càmmiñ la. Fa yàlla woo yàlla, ñoom ñaar ñu daje ci kër ga. Sëriñ bi Cheikh Abdoulaye Mariama ni ko dama bëgg yow Bassirou jaamu sëñ Tuubaa, ñaari ginaar yi soxna May joxoon sëñ Fallou nga fayal ma ko. Sëriñ Bassirou Sarr ni ko genn ginaar gu ne naa ko def 1000 ganaar. Loolu la sabab ganaar yi. Ndax ba fi ni joon ni yàlla tey, te ginaar yi doonatul ginaar yi kese. Parce que joxe booba ginaar yi dàq jàppale Serigne Bassirou Sarr daan yóbbu jaamu sëñ Tuubaa. Ren jii 2000 ak lu teg Serigne bi Saliou Sarr, yàlla ñu ko yàlla yokki leer, tas ci barkeem, jébbal na ko soxna su Mbàkke, moom soxna Baali, moom soxna May, waaw, moom Cheikh Modou Moussa Mbàkke, moom Serigne Cheikh Mbàkke Gaynde Fatma, jébbal na ko te boole ci ak booli fruits yu bari ak booli beñe ak ndugg. Te la baayam ba defoon, baayam bi mu fi mujj ci la mujjee woon fi ñu toll am ginaar yi amul tànk ginnaaw, tànk kanam rek la am. Kon la sëñ Fallu, la Cheikh Abdoulaye waxoon ni ko fayal ma ko, Serigne Bassirou Sarr kuy fay bor la. Bor bi nag, bor mi ngi koy fay ni mu ko war a fayee. Waaye nag Serigne Bassirou war na mën a mel noonu, ndax koo xamante ni da nga judd ci dereti addiya, doon nitu addiya, ndax Cheikh Ibrahima Sarr turam wër na Sénégal, maam sëñ Sarr turam wër na Sénégal, waaye jaamu Serigne Touba turam wër na Sénégal. Fi mu toll da ngay jàpp ni da ngay xool Cheikh Ibrahima Sarr bi sëñ Touba liggéey bi matee ci njaarim, mu wóolu maam Cheikh Ibrahima Sarr. Moo tax ñun waa Lansar dañoo war di saa bu ñu xëyee di sant sëñ Bamba. Amul bis bu ñu ko war a bañ a sant. Saa bu ñu xëyee rek nes takk suñu der gi naan yaa ni moom gi di ko jiñ fu ñu toll. Ndax lan? Serigne Touba bi nga xamante ni liggéey bi mat na ci njaareem, te la mu war a liggéey, la mu war a liggéey àggul, daa wóoloon Cheikh Ibrahima Sarr ni ko ñëwal wuy bi. Cheikh Ibrahima Sarr ñëwee wuy si ko, mu ni ko damaa bëggoon de nga, parce que liggéey bi dafa mat, damaa bëggoon nga laxasaayu demal ma. Sëñ Cheikh Ibrahima Sarr ni ko jekk naa ga ma la waxoon ci njëbbalam ga, njekk naa ga. Ci la ko Cheikh Ibrahima Sarr wax ni ko Mbàkke jekk naa. Laataa muy dugg këram ci la ko toggum soj dal, soj moomu moo yóbbu maam Cheikh Ibrahima Sarr. Sëñ Tuubaa ni yóbbul leen ma ko te bu mu laal suuf.
Yóbbul leen ma ko te
Te yóbbul leen ma si, yenul leen ma Cheikh Ibrahima Sarr, yóbbul ma ko te bu mu laal suuf. Boo rombee barabu Serigne Jéeri tuuti fa lañ def Cheikh Ibrahima Sarr, karo yi noir blanc yi fa ne, te Cheikh Ibrahima Sarr barabam kenn teeraasu ko, ndax ndigal la woon. Ndax Cheikh Ibrahima Sarr ak ramu la, barabam romb ko rek daanaka ci njëggal gi ci nga bokk. Kon ñun mbooy gi nga xamante ne Sëñ Tuubaa wàllu na ko ci àjjana, kon moo tax faddum ala siddiqi gi dañ koy bokk. Moo tax ku yabu di daw di daw di ci bànneexu. Moo tax Sëriñ Bassirou Sarr geetaruwaat takk ak laxasaayam, daara ju Sëriñ Saliou Mbacke mës a tabax, Sëriñ Bassirou Sarr ko sanc. Balaa faa kenn dem jaamu Sëñ Tuubaa fay dem summi dàll mi. Gis nañ image yi, photo yi nga xamante ni Sëriñ Saliou yabal na ko ci daara neuf, moom fekk fa ay dongo rek la fekk Sëñ ba summi dàll yi naaju tàng jër, ànd ak fere yi bi ànd ak fere yi, ñoom ñëpp summi seen dàll. Te nag li tax mu summi dàll yi, xam na ni Sëriñ Saliou mooy Sëñ Bamba. Waaw, moo tax njoñ Lansar waroo doon ko tilim, waroo doon ko salte, waroo doon ko nuy xeeb. Taalibeeb Lansar dafa war a sulu si xam boppam, xam li mu doon, xam ki ko moom. Te ñun xam ni ñun ñooy waa Ansaar. Waa Lansar nag ñooy ñi nga xamante ni ñoo topp ci ginnaaw Sëñ Bamba. Sëñ Tuubaa defal leen nag lu mu defalul kenn. Pambay wax na ko léegi, bayit yooyu dafa doon bayitu gàtt te doon bayitu yu mën a tukkal jamono. Ndax bis bi maam Sëriñ bi maam sëñ sa bi Cheikh Ibra Sarr demee, sëñ mag dafa woolu njaboot gépp.
Bi mu wooloo njaboot gi yëpp, ana ku ci mën béy di ma yi ma xool seen baay bu tedd ba, seen jëmm ju tedd ji, sunu maam Sëñ Saar ni ko mën naa ko. Mu ne ko waxal, mu tàmbali ba ci ba jeexal, bu mu ko taxawal. Mais bi sëriñ bi demee, nga xam ne gi nga Sëñ Blaat ni mu taxawoo njabootu Cheikh Ibra Sarr gi, ndax bi maam Sëñ Saar mi demee, dañuy ana ñi toppoon Cheikh Ibra Sarr nañ dem topp sëñ Mor Diarra Sarr, ñi toppoon maam Sëñ Saar nañ dem topp taawu maam Sëriñ. Mu leer leen liggéey boobu mooy liggéey bi fi ne. Te nag ñun waa Lansar, ma di la ko wax, Sëriñ Bassirou Sarr, may bamtuwaat di la ko wax, si la benn la ci ndeyam, benn rek la ci ndeyam. Benn boobu moo liggéey liggéey bu mat bi, lenn boobu moo barkeel nii, benn boobu moo waral ñoon pincum Lansar. Ndax pincum Lansar boo ko déggee sa xel war naa dem soxna Seynabou Diop.
Waaw, loolu bëggoon naa nga dugg ci. Soxna Seynabou Diop moom bëggoon naa nga leeral ci mbokk taalibe yi.
Waaw, ndax soxna Seynabou Diop bi nga xamante ni mag ñi Sëñ Tuubaa bëgg na sa su jëmm ju tedd ji laxasaayu ba mu ko boole, da ko boole bi mu yeggee soxna Seynabou Diop baayam dafa ren di xabboon bi foofu si maam Sëriñ bi mu duggee ci kër gi dafa fekk soxna Seynabou Diop yor jukkib alxuraan, waajuram ren di xabboon bu mag terale ko maam Sëñ Saar. Waaw, terale ko maam Serigne googu, maam soxna Seynabou Diop laxasaayu ñëw ci kër gi am fi benn bu barkeel bi soru mati jabel Diop mi ci guy te xam maam Malick mi ci barke bi. Serigne Bassirou Sarr la tudd, bàyyi ba Serigne maam ji Cheikh Ibra Sarr, bàyyi ba Cheikh Serigne Sarr, muy umul muridin di baabul muridin, téye ko di doomi soxna Seynabou Diop. Soxna Seynabou Diop Ibra Aaya ko jur, Ibra Aaya anta biti, mu doon koo xamante ni ku am ngërëm la. Bu fekkee ngërëm lay nit di damoo, Serigne Bassirou Sarr mën naa ndamoo ngërëm, ndax ngërëm dafa tegu ci moom. Ndax Serigne mu la tàmbali Sëñ Moussa, Sëñ Moussa ni ko jërëjëf, njaboot sëñ Bamba gi ñëpp ni ko jaajëf. Jaajëf jooju nag lettre yaa ngi fi, du doon loo xamante ne day wax mu doon ki lettre yi ñi ngi fi. Waaw, moo tax guddi jour bi nga xamante ne Serigne Bassirou Sarr jóge na fi, Cheikh Mouhamadou Lamine Bara da ngay xool addiya ji ko sëñ Bass, sëñ jaamu sëñ Tuubaa mujjee jox. Bi ñu demee fekk ko allié, dañu maay daw gàttandu ji jur gi. Ci laa njëkk a dégg mu ni quatre bëf sàmm ba doon sàmm nag yi sax sëñ Bass da ko caa boole. Oto desul ci kër gi, sëñ Bass de boobu fi lu doom di doon, lu mu am jox la ko sëñ Bamba. Sëñ Basiiru bàyyi fi lu doom di doon, jaam borom Tuubaa, lu mu am jox na ko, delloo na ko sëriñ Tuubaa. Benn poso mbaar, te poso mbaar Cheikh Abdoulaye Marème ko joxoon. Te léegi nag kan mooy jaamu sëñ Tuubaa? Kenn ki la xasaay woon topp baayam am ngërëm ba ngërëm di diir suwaat mu bàyyi nee suur leen abadan wuti ngërëmul boppam. Sëñ Bass ngërëmul boppam la yor. Lan Saar la dëkk, doomi Cheikh Serigne Sarr ma de sëtu Cheikh Ibra Sarr la, waaye dafa fexe ba am suuri dan abadan boppam. Muy lan? Muy pincum boppam, pincum ansaar. Firnde yaa ngi nii, ñii ci daaree Lansar lañ ne ca Thiès. Daaree Lansar boo ko déggee mooy daara ji gi maanaam gën a mag ci Thiès, te Serigne Bassirou Sarr teg loxo. Bisu xasaa yi ngay dégg Thiès, sëñ Bassirou Sarr jëkk joxe 30,000 ni Serigne Touba ku cay dem pont yo koy esel ba ci jëm pont yo koy daaj maa koy joxe. Ñu tàmbali ko ci ay booli beñe, tey bisu xas yi day dem nañ ci 10 nag ak lu teg. Jaamu sëñ Tuubaa lu mu laal mu dox, dox lañ dem.
Lu mu laal mu dox. Ndeysaan, amati na solo, ndax li ñu réeroon ci sunu baay, sunu maam, sunu sëriñ lépp ñun donga yi xam nañ ko. Kon jàpp naa ne képp koo xamante ni seetaan na émission bi dina gën a xamaat kan mooy sëñ Bassirou Sarr jaamu sëñ Tuubaa. Kon danga may may rek ma ñëwaat sëñ Pambay. Sëñ Pambay, bisimilah, nga mayaat ñu ay bayit xasida.
Jërëjëf sëñ Mor, ñoo ngi leen di ziar bu baax, di rafetlu waxtaan wi nga xamante ni wax dëgg yàlla lépp rek nekk ci waa Saareen. Wax dëgg yàlla di jaajëfal sëñ Jabel, wax dëgg yàlla indi na fi xam-xam bu leer naññ, ku ko dégg xam ne li muy wax xam na ko. Kon donc li may def mooy ci xasida gu naan yaa raxmaanu yaa raxiimu rek, ñu barkeelu ci ay bayit rek. Waaw, bu ko defee ñu barkeelu ci ay bayit rek, barke borom Tuubaa.
Rabbi bima yasrawul asxaana xan fajaa bijaayi afdal liman lillahi xan lajaa. Rabbi bima yasrawul asxaana xan fajaa bijaayi afdal liman lillahi xan lajaa. Hamdi li rabbin karimin la sharika lahu wa sadri al yawma nuran sati'an malaa. Muhammadun salawatullahi fi abadin alayhi fi hisbihi kulli bihi kalaa. Adu ilahi allazi amman mawaahibuhu.
الخلق ما يختار من برا. ناجيت جل أواما وكرمني تكريم عاد وكل من لخن برعا. رحمن أبلي جميع الخلق رحمة من يغني عن شر من قرآن قرأ. خدمة المصطفى عن كل مفسدة وتلخمي خلق يا من جادهم بدا. يا مالك الملك يا من جل عن خواد، ارحم جميع الورى يا هاديا ردعا. ما خوت ما خن خاء القلب من درر بجاه أفضل لمن لله قد لجا. ما خوت ما خن آخ القلب من درر بجاه أفضل لمن لله قد لجا.
Addiya Sëriñ Tuubaa.
Jërëjëf Sëriñ Pambay, Yàlla na la Sëriñ Tuubaa fay ci rabbi bi maestro boobu nga xam ne jàngal nga ñu ko. Waaye ba tey rek damay dellusiwaat Sëñ Jabel, ndax Sëñ Jabel tabarkàlla.
Alhamdulilah.
Yàlla na la Sëriñ Tuubaa def mag.
Amiin.
Yàlla na la Sëriñ Tuubaa yokk xam-xam bi bu baax ak mbokk yi nga xamante ni ñoo ñuy seetaan, waaye it ñi nga xamante ni ñoom lañ bokkal plateau bi di Baye Serigne Sarr moom Serigne Saliou Sarr Jasaaka, di ko ñaanal bu baax a baax lépp loo xamante ni bëgg na koo liggéeyal maamam ja rek, sama borom teg ko loxo ba mu yeggale ko. Waa di ziaraat Sëñ Pambay ak waa Kees gépp, ndax lii yombul. Ñu ngi lay ñaanal baax a baax, sama borom yokk xam-xam bi. Waaye Sëñ Jabel, ba tey dañuy ñëw rek, dañuy ñëw nag ci sama sang bi Serigne Saliou Sarr Jasaaka, di bëgg rek Serigne Saliou Sarr Jasaaka, lan moo waral Serigne Saliou Sarr Jasaaka?
Waaw, ko di nuyu de la passage baax nag sama sëriñ bu tedd ba, sëriñ Jili Sarr, Sëriñ Bass Sarr jaamu Sëriñ Tuubaa, te di ko ñaanal sunu borom guddal fanam bu baax. Yaa ngi may laaj ci jëmm ju ma sawar lool, jëmm joo xamante ni saa boo ko séenee rek kër maamam lay dox, mu yiw, xam boppam, xam li mu doon, xam li ko bàyyi bu tedd bi bàyyil muy si maam Sëriñ Sarr. Xam nga nag nit buy mën na jur gattax, waaye buy bi jurul gattax, ndax saaliw yi bari ne waxoon naa la ko sànq, nee naa la saaliw yi bari na kër maam Serigne, saaliw yi bari na kër Cheikh Ibra Sarr, waaye turu fois boo nee Serigne Saliou Sarr ni Jasaaka rek ñuy indi la ci pencum Lansar. Jikkoom la, ndax dafa jël maamam teg ci kanam, jël béy di maamam ci Sëñ Tuubaa xoon maamam mu jaral ko lu ne def ko or. Te kii fi mu toll nii askan wurus yëpp am na wooy, waaye jamaa moo teggi tur ba. Li tax jamaa teggi tur ba, ki xam dara ba dara jooju dara dajaloo, ki daawul ki daan daj te doo dajale, dem di daj bay dajale, ñàkkul kum dajeel, moom xam na ni maamam la dajale mu Cheikh Ibra Sarr. Moo tax mu jël jëf jooju da jagleel ko boppam. Fi mu toll nii Serigne Saliou Sarr bëggam ak yëgam ak fonk mbokk ak yiw ci boppam ak xam boppam mooy kan, xam la ko maamam batalee mooy lan, xam la ko baayam batalee mooy lan, moo waral tey jii dëkk bépp koo ni diw ñu la Sëñ Saliou Sarr daa baax. Kon barke maamam jooj dafa wàcc ci moom. Te nag sëriñ la, sëriñ ak këriñ ak fëriñ dañoo nuroo waaye bokkunu. Sëriñ Saliou Sarr sëriñ la, du këriñ du fëriñ. Waaw, parce que ba léegi nga gis nit ñu naan la sëriñ la te fekk amul garaatub sëriñ ci moom. Waaw, këriñ sax ko tane ba fëriñ, waaye boo ko nee jàkk xemmeñ Cheikh Ibra Sarr, boo ko nee jàkk xemmeñ maam Sëñ Sarr, boo ko nee jàkk sa xel dem Sëñ Bassirou Sarr jaamu Sëñ Tuubaa, xam ne ñoom ñaar ñoo bokk lépp. Te ku du rafetal ak mbokk, ak mbokk dana xëy soppeeku jaan lekk la, te rafetal ak mbokk moom. Te nag bàyyam bu tedd ba maam Serigne Sarr suru mat jabel mi ci guy tex maam Malick mi ci barke si maam Serigne doonoon nit koo xamante ne nag nit ki yoonu murit ku ci mës a am bëgg yëre bu baax booy sol ci jëmm ji ngay ñëw, ndax boobu moo féetewoo taalibe rabb yi. Rabb yi booba ñoo fi dàq joxe addiya, booba rabb yi ñoo joxe addiya ji, ñooy jënd mbubb yi di xotti, waaw, di jox. Booba seen sang rek lañ moo leen ñoroon muy maam Serigne. Maam Serigne daan sanc lool. Sëñ Fall demoon bañ ko jox ma ñaari rab ma jox la fukki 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 la ca des. Te nag nga xam ni réew mi li fi ne mooy ñu xam ni ansaar dafa doon loo xamante ni day lu wér, day lu dëggu, day loo xamante ni murid yi dañu ngi ciy dox.
Muy xam nga da ngay gis ni ñi toog ay alali addi lañ. Ndax boo xoolee sunu maar moo Fatim Diouf ma joxe pàkk bële, te pàkk bële tey ca Thiès sa pàkku Cheikh Ibra Sarr la. Pàkk ba tey jii ma ngay dundal dëkk ba, di leeral dëkk ba ci barkeb Cheikh Ibra Sarr. Te tey jii sang bi ko mujjee di Serigne Bass Sarr jaamu Sëñ Tuubaa naatalaat na dëkk ba ba dëkk ba naat. Tey jii nag ngërëm loo gis looy am na borom, waaye nag Serigne Saliou Sarr day nit ku baax, day nit ku yiw, day nit ku xam boppam. Ab taalibe bu ànd ak moom, Serigne Saliou sonnul kenn. Ne ñu waxal Yàlla. Amul taalibe bu mu sonal. Taalibe bi yaay xam dem la xam la war ci moom rek nga def ko. Taalibe Serigne Lansar noonu la mel. Koo fi dégg muy wuyoo Sarr di boobu taalibe bi na nga ko jox ma dara, kooku ay mbiram jar naa seetaat. Ndax ab taalibe Serigne Lansar du laaj kenn. Yaay xam li war ci ñoom, ndax da ngay ñëw fekk leen ci li nga leen fekk muy seen ëttu leen seen baay ba bàyyee, leen seen maam ja bàyyee ñu necca. Moo tax ñuy santaat bu baax, di yamale foofu kàddu yi, di jégul nag bu baax a baax a baax a baax. Émission 100% màggal ci kër Serigne Saliou Sarr ci pencum Serigne Bassirou Sarr jaamu Serigne Touba dafa doon loo xamante ne lu tawféex la ci ba site bu mag bi di Serigne Bassirou. Moom mu da waaw Serigne Bassirou Média. Kon Bassirou na Yàlla na Yàlla nuru turandoom. Bassirou bu nuroo turandoom, ndax turandoom lu mu laal mu dox, lu mu teg loxo mu dox, mooy jaamu Serigne Touba. Kon ñi ngi sant bu baax a baax tey gërëm, di ñaan dig daje rek, xam naa dañ leen joxaat yeneen dig daje ci yeneen numéro incha Allah rabbi ci site bu mag bi. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf Serigne Jabel, kàddu yi amatina solo. Waaye Serigne Jabel, wax nga ci sama sang bi lu am solo. Ku baax, ku mën a defaru mbokk. Sarr yàlla na fi yàgg te wér. Serigne Saliou Sarr yàlla na fi yàgg te wér. Waaye sunu sëriñ bi, sëriñ Baye Sëriñ, dañ lay bàyyi kàddu gu mujj nga tàggu mbokk yi nga xamante ne ñu ngi lay seetaan ci sunu chaîne bii di Bass Média, nga tàggu leen rek.
Waaw, ñu ngi siyaare waat ñëpp rek, di rafetluwaat macha Allah kàddu yi Sëriñ Jabel yi amatina solo lool. Di jaajëfal mbokki taalibe yëpp ñi nga xam ne ñëwoon nañ ci bisub cant bi, ñëpp teewee si ko, ak ñi nga xam ne bëggoon nañoo ñëw te Yàlla dogalut ñu ñëw ngir tolluwaayu jamono. Tey ñaan ci Yàlla sunu borom mi nga xam ne moo fi wàccee tolof tolof bii nga xam ne daa matale àdduna, mu teggil ñu ko ci kàttanam. Di jaajëfal Baye Bass ci site bi nga xam ne moom la ibbi nii, di ñaan Yàlla na jëm kanam, jëm ca kaw ba dem ba nekkub télé ci barkeb Serigne Touba. Di jaajëfal mboolem ñu bokkaloon waxtaan yi. Xam naa kàddu yi moom xaw naa kii, waaye nag ñu ngi tuub bu baax a baax ci barke Serigne Touba.
Jërëjëf, dañuy def noonu rek, joxal ma ko micro bi moom it ci kàddu gu mujjëm.
Waaw sëñ Mor, kon ni ko gars yu baax waxee rek, wax dëgg Yàlla kontaan nañ trop. Wax dëgg Yàlla tey daal ku dégg waxtaan wi am nga loo fi taataan. Wax dëgg Yàlla di ñaan rek, wax dëgg Yàlla sunu borom gën leen a wéral. Télé bi nga xamante ni lu ma ne sët sax, mais télé laa koy tuddee, Yàlla na ko sama borom bokk ci télé yi nga xamante ni moom la ñëpp di seetaan. Di ñaan rek wax dëgg Yàlla màggal gii mu bañ a nekk sunu màggal gu mujj, ñu teew ko ay déwén yu baree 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 bari. En tout cas kontaan nañ bu baax a baax. Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi ñuy seetaan ci sunu chaîne bii di Bass Média, di leen indiloon ci bis bi nga xamante ni mooy bisu màggal gi. Waaye di sant bu baax ñi nga xamante ni ñoom lañ seqaloon waxtaan wi, ndax ku dégg waxtaan wi xam na tegu na ci xam-xam, waaye tegu na ci ab yar, waaye tegu na ci ab taalibe. Kon dañuy ñaan lépp loo xam ne wax nañ ko fi rek, Yàlla nañu sëriñ bi may ak dégg ak topp. Waaye di nuyu bu baax a baax sunu nijaay, sunu baay sëriñ Maam Cheikh Sarr, di ko nuyu bu baax, waaye di nuyu it sëriñ Saliou Sarr, di nuyu sëriñ Abdou Hakim Sarr, di nuyu ahlu Saaren gépp képp, di ñaanal sunu xalifa bi sama borom yàgg ko, bàyyi ko fi ba mu yàgg lool. Lépp lu mu na ma liggéeyal sëriñ Bassirou Sarr jaam Sëriñ Tuubaa, Yàlla na ko liggéey at yu baree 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 bare, ñu yàgg ànd ak moom, yàgg liggéeyandoo ak moom barkeb sëriñ Tuubaa. Waaye di nuyu bu baax sunu sang bi nga xamante ni këram lañ doon defee émission bii, muy sëriñ Saliou Sarr Jazaaka, di ko ñaanal sama borom yàggal ko fi lool te mu ànd ak wér. Di ñaanal équipe technique bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk nii, nekk ci caméraman bi ak son bi, sëñ Amdi Mbay, sëñ Bassirou Sarr, di nuyu sëñ Mor, maam Aliou, bàyyiwuñ kenn. Waaye di santaat bu baax a baax a baax mbokk yëpp, ñu ngi ziaraat te jégalu, di ñaan rek ci barkeb wasalliyan wasalliman ala nabi waqdil bi hajati kulli muslimi. Di wax rek ni ko Sëriñ Tuubaa daan waxee rek ci baytam yooyu: yaa faadilan fadalhul xalaaxu, yaa man bihi faaraxanil imlaaxu. Jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërëjëf Sëriñ Tuubaa, jërë ngeen jëf.
Nafsi wa diini summa li wal walad wa maskani laka wadiatul abad.